Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatuhu. Mbokk daara ji, ñu ngi leen di ziyaara te di leen balu àq, di am yéene partager te yéen ci tabarakallahu li ñu Yàlla boole, ndax baatu fa zakkir fa inna zikra tanfawul muminin. Yàlla subhanahu wa taala moo waxoon yonent bi salallahu alayhi wa sallam ne ko del fàttali, ndaxte fàttali dina jariñ. Xam naa ci loolu rek moo tax tabarakallahu ñu bëgg a fàttalante yéen ci chaîne YouTube bi, incha Allah. Xam naa dina gën a yaatu, ndax liñ ci nar incha Allah mooy fexe li ñuy wax njariñal jariñu, te daañu dugg ci lu mel ni ki maarifatul awlawiya, li nga xamante ni mooy priorité ci jullit ku nekk. Li ñu naan awalu ma yajibu alal mukallaf tasihu imaanihi suma maarifatu ma yasluhu bihi farda aynihi. Te jékk te jaadu ci jullit bu nekk mooy mu xam liy priorité am, liy farata, xam itam li nga xamante ni mooy yéwénal loola. Incha Allah ci yooyu lañu bëgg di dugg ak yéen, def ko ay nuxaat, mooy ay point par point, incha Allah. Di nuyu ñëpp, di ziyaara ñëpp te di leen balwaq. Seen mbokku imam Mouhammad Bal, incha Allah, moo fas yéene ak lool yéen loolu. Jërë ngeen jëf. Ma zalika ala Allahi bi aziz. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.